Suñ boroom la nekk. Xam nga Idi, ay sant ak gërëm ak yooyu yëpp day neex yàlla moo am. Mais ci cadre li yàlla dogalagul ñëpp gis ko, muy mën a bëreeg mën a xeex. Yoo xam nga ni ñëwuma ci nëb, ñëwuma ci moroomu nëb.
Yow da ngaa dàq xeex nëb.
Non, xeebu ma ko.
Da nga kaa dàq xeex laa la wax.
Non, waxuma ay cadre dàq xeex sax.
Da nga kaa dàq bëre.
Waaw, Mais du benn.
Waxal, waxal. Lu tax du benn?
Idi, mën ak nëb, wax fa dëgg neex yàlla, làmb tëre dina trop trop trop. Mais booy joxe favori ci bëre jox ko ko, dafa nekk sa rakk wala muy sa mbër. Mais wax fa dëgg neex yàlla, nëb moom maa ko dàq bëre.
Fan nga wékk ne yow yaa dàq bëre nëb, fan si lan?
Mais du benn. Xam nga suñu boroom gis nga bu tracé yoon ne fi ngay jaar, faaw nga jaar ci, mënul ñàkk.
Kul ale fa nga jaar.
Waaw, loolu bokk na ci li ma booleeg nëb. Idi, man dama la wax ne la ni ma déparé woon, su ma ni continué woon mën na maa bañ a jig. Parce que yow yaa un an ci ginnaaw wala un an et demi mosuma xalaat tudd nëb.
Lamb day dox de.
Non, parce que boobu dama daan Papa Sambène. Xam nga li ma la wax? Sama combat ak Bou Siteu, bu fekkoon teg naa ko ci yoon du ma dajeeg ñii. Bokkun fu nu làmbu teg, bokkun fu nu teg làmb.
Bokkuñ fu ñu lamb teg.
Man ak moom bokkun fu nu làmb teg.
Waaw.
Te bokkun ñun ñaar fu nu teg làmb.
Lu waral loolu?
Ñoo bokk nu ñuy wute, mais bokkun nu ñuy amee, bokkun fu nu koy def.
Bu ndaw dafa mel ni fi ñu toll nii. Da ngaa ñeme nëpp en 100% nag.
Ragaluma nëb ci meruma di wax, mais dama lay wax réalité. Dëgg dëgg rek lay doon, leneen lul dëgg leneen lay doon.
Dëgg du romb nopp.
Noonu la demee.
Mu am slogan boo xam ne xale yi ñu ngi koy def. Maanaam nga bëre daan ñu yàq sa chaise yi, nga daan ñu yàq chaise yi, lan nga wax loolu xale yi?
Man dama koy ñaawlu chaque jour, parce que li tax ma koy ñaawlu, bu ma sañoon saa yu ci CNG tegee daan benn mbër, kenn du ko ñaale intervention. Parce que dañuy waxtaan rek en tant que man ak yow. Leen bokk. Tey jii mbër yi lu xew ci stade bi ñoo ko créé, xam nga la moo tax? Parce que da ngay organiser sa koñ benn affaire. Gëmloo waa koñ bi wépp ne leen ñun ay bandi leen. Le jour ji fu bandi la ñuy def, duñ ay ragal affaire yooyu noonu. Man góoma lool ba ci milieu politique bi. Da ngay gis gars yi naan suba du yomb. Ñi koy wax ñëpp xëy xëy di connecté wu ba ngoon jot nga gis leen nekk en ligne. Léegi doomu jàmbur ñoo ciy gaañu, ñoom lañ ciy rey. Ba ci làbbu. Nit ki li muy liggéey, bu laajee gaañu na ci gaañu, bu laajee dee na ci dee, mais ki koy seetaan si waru ci sax mer.
Waaw tamit est-ce que tamit bu ndaw mun naa ñëw ba biir stade wala si concentré cumukaayam ay butéelam après bëgg di lijjanti ay supporteram si kaw?
Non, mais comportement bi man ak ñoom la démb. Lafañ boroomi mbaam lay àndal, nga baal ma. Maanaam sàcc boo gis naa fekk koy fréquenté. Bu fekkee waxtaane ngeen ko, Idi fit du loolu. Yow yaa koy incarné woon ko ñi ngay àndal, ñu gëm ko di ko dund ci géew bi. Ngay tooñ ci géew bi ñuy yàq ci kaw. Làmb da ngay ñëw doo mbër, da ngay mbëre di def yëfu mbër. Balla Gaye bëri na beeg si fii, macha allah. Yékini, Tapha Tine, champion yi ngay dégg yëpp. Maa ngi koy nuyu au passage, moom suma mag la, suma xarit la, Tapha Tine. Maa ngi koy ñaan li ci kanamam rafet trop, di ko wax mu ñaanal ma ci combat bi moom tamit.
Seen naataangoo Liss Ndiago, CNG teg ko daan. 2 ans yu dul bëre, un an yoo xam du bëre, 2 ans yoo xam sursis la.
Waaw, loolu yërëm naa ci Liss. Maa ngi koy ñaanal tamit CNG jéggal ko loolu. Parce que nit bu nekk nit nga, ca tailleur bi bu xëyee ubbiwul atelier am rek mooy du ñaw. Noonu la dalee ministre bi, noonu la dalee képp ku yëngu ci dara. Kenn yéenewu ko ko. Mais ñu ngi koy ñaanal CNG teggil ko ko en tant que nit koo xam ne sa moroomu doom moo la tooñ wala koo ëpp doole. Parce que nit bu ngeen tolloowul doole, yàlla moo leen séparé. Àdduna du neex ba ngeen tolloo doole. Ñoom it ñu bañ a concentré wu ci fal gi. Parce que Idi, lu waaye di jàng rek am na ku la ko jàngal.
Dëgg la.
Fu waay nekk da nga fay jóge am ko foore ñëw.
Dëgg la.
Te loo lépp le moom lañ lay fay. Àdduna du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu nanuy bàyyi xel, xam ne mënuñu fay nekk rek sax fi abadan. Loo gis am na ko la ko jàngal, am na koo ko jàngal. Te continuer yi neex le mënta continuer de.
Déedéet.
Te Sénégal léegi dañuy falu faale.
Dañuy falu.
Ba pare faale seen bopp rek la ñuy faale. Xooluñ ku ëpp doole, xooluñ ku doon àndal démb, xooluñ ku soxla ci ñoom dara. Buñ la soxlaa gis la, boo leen soxlaa di leen wër. Duñ la leb, boo leen lebee ñu yàq sa der.
Te Yàlla bu la joxee wërsëgu kenn, xam nga ne pour yow kese la, mais bu la joxee dundum mbooloo, boo ko lekkee yow kenn, xam nga ne doo fi yàgg ci sa dem du rafet. Ñun bàyyi xel loolu.
Xel loolu bu baax.
Àddina amul solo. Àddina amul
Mag ñi nañ yërëm ndaw ñi.
Ndaw ñu jox mag ñi cër te nu wormaal kilifa yi. Idi, da ngay yor nga téléphone, yor naa téléphone. Yenn saa yi da ngay dugg internet gis koo xam ne moroomu baayam rek lay dépassé. Te daf àddina noonu la ko Yàlla bindee, dafa am ñooñ moom la nu Yàlla yuruse ilaa yawmi diini.
Dëgg la.
Te ku fonk maam ba pare tooñub sët da ngaa juum.
Fonk maam.
Di tooñub sët da ngaa juum.
Da ngaa juum.
Waaw, Yàlla mënul jiital ñii seen maam yi. Nit jóge fii dagg bi dem Europe ne fa ne ci deru nit ñi di wax, te ñooñu ngay wax sa bàyyi la leen di raamal fii. Nan bàyyi xel àddina, xam ne ñi jiitu woon ilaa yawmi diini ñoom la Yàlla jiital te ñooy jiitu. Ñu joxante cër, xam ne àddina amul solo.
Dëgg la. Ñu bàyyi la léegi combat bi nga woote tàggoo waale.
Waa di waat kullu kuy bawal bawal comme ni ma koy waxee, di nuyu waa NCB yi yëpp, ñaarteli Grand Dakar, Biscuiterie yi, fu waay mën a nekk rek maa ngi lay jox sa wàccuwaay, di la wax ne bis boobu moom bisu nante yi la.
Bisu mbayaar yi la.
Barke Sëñ Bamba, déggoo ma de. Billaay wallaay watalaay, dañu war a daan lu rafet. Naan man naa gestu seen leen rek ñu def rouge noir bi jëmal sikoor yi, ma sëllax leen ko ñu ñibbi ci kàttanu Yàlla. Maa ngi beral suma papa nuyoo ak suma yaay, di nuyu Cheikh Moustapha Al Karim, sama buntu Cheikhul Khadim, moom Cheikh Abdoul Wudud, moom Serigne Modou Farmatam, Serigne Afia. Di nuyu njabootu Serigne Afia gi yëpp, di ñaanal Serigne Saliou xalifaab Serigne Afia, sunu borom dooli ko fee yàggal. Di ñaanal Serigne Modou Mbacke xalifaab Serigne Abdoul Wudud, sunu borom dooli ko fee yàggal. Di ñaanal Serigne Cheikh Ndiine, di ñaanal Serigne Abdou Baaxe xalifaab Serigne Xaas. Di nuyu daal njabootu Serigne Afia gi yëpp, bàyyiwun kenn. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom dooli ko fee yàggal. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp, kilifa aada yi. Mais combat bi maa ngi ciy woo képp koo xam ne danga ma bëggoon di ma jàppale, foo ko mënoon defee fii laa ko soxlaa, côté ñaan yi, côté billet yi. Di ci wax ku mel ni Basirou Ka, borom Tivaouane Peulh, agence immobilier Touba Madina Njurul. Bas, dama bëgg billet yi nga jëndal ko booy. Di wax Bamba Fall mooy mu jàpp ci. Xam nga ñun suñ fii ndeysaan am nañ ñu nu mag, mais amuñ ñu nu jiite. Fii nii ñu ngi fiy dégg politique yëpp, menum père Babacar Thiam moo ci yëkkati dara jàppale ko sama booy bu may bëre. Te loolu maa ngi leen koy balaame ñoom ñëpp, ndaxte am na loolu tey ñoom mën nañ am ñeneen, mais man ñoom laa am. Xam nga, di nuyu sama gars yi, ñoom Modou Karatiel, élément sëñ Bas Karatiel yëpp, ñoom Bas Diop, Bas Ndiaye, xam nga bàyyiwuma kenn. Di nuyu waaw njabootu maam borom daaru gi, ñu ngi sant ñëpp. Di béral nuyoo laat laat moom kenn la ci man, la jour si di nga ko gis mu wàcc.
Laat.
Waaw, la jour si di nga ko gis. Nëpp am na problème bu garaaw.
Am na problème bu garaaw.
Lu yéeme laa yow.
Kàddu gu mujj looy yóbbante ne ko?
Nëpp waaw, yow ñëwal dal ak jàmm rek, jël sa tur mu jeex.
Mu ñëw dal ak jàmm.
Jël sa tur mu jeex.
La mooy turam?
Nëpp dafa nëpp. Nëpp koy jeexal neex bro.
Waaw, kookoy bu ndaw, ñu koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko ziar, di ko bonne continuation de la lutte, ndax làmba ngi noonu tamit, di encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Mais Modou Modou Prêt-à-porter dama ko fàtte.
Suñu papa. Waaw, daf may solal après.
Moo ne ci suuf Modou.
Daf may solal.
Dala la solal.
Waaw, bu ma solal la fekk dama solal nag dama
Dina la solal, solal ndeela bi boo bëggee.
Ah.
Moom fépp lay jaar.
Kon baax na.
Lu mu joxewul baaxul.
Kon Modou Prêt-à-porter, ñu ngi lay bëggee bu baax ba gars yi nag daw leen ñaar tali kan si Modou Prêt-à-porter.
Noonu la demee.
Lépp luy habillement góor, jigéen, mag, ndaw, mu ngi ci Modou Prêt-à-porter. Gars yi daw leen de, man fa laa jëm nii de, maa ngi nii fa laa jëm.
Noonu la demee.
Di bëggewaat kullum rek tamit, di ñaanalaat njabootuk làmb, di ñaanal suñu père Jax bu baax a baax a baax.
Grand Mbagnick, nuyul ma ko, sama booy la, sama rax la, ci def ciy jàpp matinal moo may yee entraînement, bégeel ma ko lu yaatu.
Waaw, di bëggee Grand Mbagnick bu baax a baax a baax, di bëggee waat kullum kuy safoo Major TV rek, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar, ci yox sa wàcc waaye bëri, di wax nag di beneen émission, beneen ndaanaan, beneen champion. Nuyu père Jax bu baax a baax nag, di ko ziar. Mu danta sans frontière, bëggee naa la bu bëree bëri, nga nuyul ma soxna si bu wér a wér a wér na. Di tee beneen émission, beneen ndaanaan fii ci Major TV rek.